Lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu waa IGFM yëpp ak waa TFM, di nuyu média bi yëpp, di nuyu suma gaay yi ma àndal, ñoom Iba, xam nga, Cheikh Mbacke, xam nga, Talla Ndour, ñoom Socé Mané, waaw, sama Baye Fall yi, ñoom Latir. Comme convoi bi dafa bëri, oto yi bëri nañ, ñu ngi ci ginnaaw ñu te maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaare ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm, say kontaan ci ñoom. Waaw, di sant sëñ Muntaka, xalifatul am, ak bépp xalifa ak bépp kuréel duune bu ci suñu mbokki chrétiens yi nag, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, waaw.
Voilà, Tapha Tine, nga war a bëre ak Boy Niang 2, nekk xale bu ndaw, nga jiite ko ci làmb, mën naa ni lu war a toll ci 10 at su ma juumul wala mu jege ko. Nga bëre woon ak ay magam daan leen, tey nga war a daje ak moom. Lan moo tax nga choisir bëre ak Boy Niang 2?
Waaw, lamb la, lamb la, lamb moom, xam nga, nga am 60 ans ak nga am 20 ans di bëre, anyway, business la, suñu business sport la, suñu biir la quoi. Loolu du problème quoi, loolu moom du ci dara, du soit, xam nga, comme ni ko gars yi waxee rek, lamb moom, xam nga, dug maas dabante la, loolu la quoi, yeah.
Voilà, dugg nga Pikine daan fa ceg booy sëy keneen ak keneen, tey ngay dajeek nga dugg, ça veut dire que bëri fa ak Ama Baldé, jëlee fa defet, te Ama Baldé di doomu ndeyu Boy Niang. Ma dégg Boy Niang mu ne fi la Ama jaar la lay jaar. Yow lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, xam nga, lépp sant Yàlla la rek. Xam nga, lamb moom da ngay daan ñi, ñi daan la. Benn champion wu fi te daanuñu ko. La des nag c'est des détails quoi, du ma ci dugg, mu ngoog.
D'accord, mais Tapha, nan nga jàngatee fi làmb ji toll, mbër yi di jël trois avance ba quatre?
Waaw, loolu c'est bien, c'est bien, boo lu baax la. Man ñu ngi sama yeneen contrat di ko négocier, bu taxawee dama koy signer. Ah, loolu moom yàqut ci business bi dara. Boo xoolee ñiy def MMA wala boxe, xam nga, ñoom ba léegi ñoo ñu gën a évoluer. Exemple, ay cinq contrat lañu jël wala six kii maximum, dañu koy, xam nga, gérer benn 2 ans wala 3 ans, après mu jiyee ñuy dem wari leneen. Pour man loolu baax na quoi, wax dëgg Yàlla.
Dama fi déggoon sa diggante ak Lac 2, fan la toll?
Non, en tout cas daal ñu ngi wax Tapha Tine ak yeneen contrat, te incha Allahu rabi bu génnee dama koy signé ci kattanu Yàlla. Mbër bi nag kii la wala kale moom, wax dëgg Yàlla du ma ci dugg, parce que loolu vie promoteur la ak suma diggante ak moom quoi.
Voilà, léegi seen face à face bi mujj bi amoon ca cosaan, ñu bëri dañuy wax ni Tapha Tine dafa daw, dafa ragal Boy Niang. Lan ngay tontu ci loolu?
Loolu du ma ci tontu. La ma ca waroon wax, wax naa ko ci. Suma staff lañ ci waroon wax, wax na ko ci. Jéena, alhamdulilahi rabil alamin, ñëw nañ ci jàmm, ñibbi ci jàmm ak salaam, sant Yàlla. Ngoog.
Looy wax waa Bawol?
Waaw, di leen woo ci bés bi, di leen wax ne bés bi bés bu jaral Tapha Tine la, bés bu jaral waa Bawol la. Boo gisee ni ñu jóge rek nga xam ne yaa quelque chose, mais lépp sant Yàlla la. Ñu ngi ciy gërëm képp kuy bëggee Tapha Tine ab képp ku bëgg Tapha Tine, tey ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam ci combat bi. Boo tax na maa ngi gërëm ñëpp, bépp kilifa bu ma toog ak képp ku ma ñaanal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ci woo waa Bawol, di ci woo waa Refane gi ma dëkk, di ci woo aussi sama mbokku Kajoor Kajoor bii nga xam ne tout le temps maak moom ensemble, ñu koy wax Iba Seck, di ci woo Sine Saalum gépp, sama mbokku séeréer yi. Waaw, di ci woo, xam nga, di ci woo ñëpp daal. Kon mu ngi noonu, leer na.
Looy yóbbante Boy Niang 2?
Non, wax dëgg Yàlla aw ma lu ma koy wax quoi, franchement, franchement, wax dëgg Yàlla. Bien vrai que contrat la ñu seq, frère la, adversaire la, respecté naa ko, nice, yeah.
Voilà, merci beaucoup mbokk yi.